Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen wax ne ñu ngi ci màggalu Sëñ Abdul Xaadir gi, ñëw fii ci kër Sëñ Fàllu Mbàkke imam moom Sëñ Abdul Xaadir. Bi ñëwee, ñu ngi ko fekk muy màggal màggal gi ci ni ko maamam diglee, mooy ta'zimuhu bi sunnati, mooy jàng alquran, jàng xasaayid ak bernde, di sàppanteeg bokk yi, taalib yi ñëw di ziyaar, mu di leen delloo suñu borom, di leen ñaanal. Bi ñëwee mu boole ñoo ko Sëñ Abdul Ahad Mbàkke, mu war a yëkkati kàddu ci turam. Xam naa dañ koy jox kàddu gi ginnaaw bi ñu ko nuyoo ba noppi. Ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax, di ko wax mu fàttali ñu lenn ci jikko Sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moom la ñuy fàttali ko tey, ak Sëñ Fàllu mi nga xam ne moom lañ ne ci këram, ak ni mu koy màggale ci kër gi. Sëñ Abdul Ahad, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaare ci bis bii nga xam ne bisu fàttaliku la. Bisu fàttaliku nag mën naa bari lool, mën naa yaatu lool, comme ni nga xamee ni àdduna ba mu daj këpp, bët bu set am na lu ñuy fàttaliku. Waaye li gën a mat a fàttaliku mooy fàttaliku loo xam ne lu baax la, lu gën la, lu tànneefu la. Ñett yépp daje ci moom: lu baax la, lu gën la, lu tànneefu la. Wet goo ko seet rek, ñett yooyu daje ci moom, muy Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Ginnaaw nag fàttaliku ci bis yi mënut a ñàkk, ba Alquran wax na ko: waskurullaha fi ayaamin mahdudaat. Dafa am ay bis yoo xam ne Yàlla kullu yawmin huwa fi sha'nin, bis bu nekk mi ngi ci dara, waaye bis bu nekk daa am ci lu muy nekk loo xam ne loola lu jagoo la. Bu nekk ak lam fi def. Loo gis ci àdduna bi nag, Yàllaa ko fi def. Ah, nit ñi nag, ku ci nekk da ngay tànn looy def, loo bëgg muy sëb cër nga nekk ca. Sëñ Abdou Khadir nag, ginnaaw bi ko Yàlla tànnalee ci biir Sëriñ Tuubaa ak feeñam jamono ak juddoom dëppoo njëlbeenu atum jullit, loolu rek ci seetlukat yi ak ñi nga xam ne dañuy jàngat lu rëy rëy la, rawatina ci islaam. Muharram bi nga xam ne boo ko toppee ci histoire, naka jekk jekk li Yàllay tànn ci la koy feeñal. Yenent yépp ku ci nekk rek Yàlla jëflante na ak yow ci weer wi. Kon bu Sëriñ Tuubaa ñëwee, Yàlla jëflante ak moom ci weer wi ci Sëriñ Abdou Khadir, ñi xam danañ xam joxoñ bi lu mu doon. Waaye nag ba mu ñëwee itam, li tax ñu war koo fàttaliku mooy fas jomi moom ci boppam, Cheikh Abdoul Khadir Mbacké fas jomi fañ ko tobbiloon ngir mu war faa bay, mu teg fa tànkam, teggiwu ko benn yoon. Man mii di wax de, moo ma tuddal boppam. Loolu di jàngale njàngale mu rëy ci ne lépp loo xam ne Yàlla boole woon na kook moom, rawatina ci ak mbokk, rafetal na ko ba ñun doy nañ ci seere. Dañuy wax ne nag nit bu baaxee na ko ay mbokkam wax, waaye moom ay mbokkam ñooy mbokki Sëriñ Tuubaa te ñoo ko njëkk a seere. Ñun ñi nga xam ne nag ñoo bokk ak moom lépp, mu bokk ak ñun lépp, mënuñu koo jam ci genn wet, du ci xam-xam, du ci diine, du ci ab jëflante. Rafetal na suñu digganteeg moom ñoom rafetal goo xam ne jafe na, waaye dañuy xam ne tawféexi suñu borom la rek moo tax fàttaliku ko di lu am cëslaay ci islaam, di lu am cëslaay ci alquran, di lu am cëslaay ci àdduna, di lu mën a jariñ itam ñi koy def muy taalibe yi, ñu jàngee ci moom ne ab jullit la woon xaqan, ab taalibe la woon xaqan. Ni muy daan def alquran ji, noonu la daan def xasida yi. Waxtu wu ne wutaloon na ko lu muy def. Loola nag mu fas yéene woon wenn waxtu ci ak dundam du ko neenal. Loolu itam ku màggal si war nga koo jàng ci moom. Wenn waxtu rek, man xam naa ko bu baax. Ginnaaw gee, saa ñu masaan julli, suñu kër yi ca penc ma dafa dëppaloo. Boo génnee ci buntu ginnaaw bi rek, sama kër waajur lay dugg. Waaye saa yu ñu jullee an gee, ñun gone yi dañuy dem fekk mu def li muy def ba noppi, ñun ñëpp ñu sukk ci kanamam mu ñaanal ñu.
Loola nag marqué nañu lool te gis nañu barkeb làmmiñam wa ci lépp loo xam ne ni mas na koo sàkku ci boroomam. Kon ku màggal si na nga jàng ci loolu ci moom. Kon ab toolam ci Sëriñ Tuubaa bay na ko bayin wu rafet rafet rafet, bayin wu rafet rafet. Tool la boo xam ne nag al imaamatu moo ca gën a jafe, te mooy jiite nit ñi ci diine, rawatina jamono ji nga xam ne wax dafa bari, waxukaay yi bari, wax yomb, waaye wax la nga war a wax te xam la nga war a wax yem ca, moom jàngale na ko bu baax a baax a baax. Loolu itam warees na ko jàng ci moom. Maanaa imaam la woon, àjjuma ju jot ñu dégg ko micro, ñëpp di ko déglu, waaye wax ji doo dégg mu wax lu mu warta wax, doo wax wax ju bari ju amul njariñ, waaye lam war a fàttali waxtu ne loola lay fàttali. Loolu itam bind bu am solo la. Ñu sant Yàlla ci moom lool. Bu ñu bàyyee lu mel nii nag itam, ñu gis ci sëñ Fallu muy waajuram, moom itam ay mbokkam teg nañ bët ci moom di xoolu doxinam, waaye gisuñu ci lu dul lañ gisoon ci Cheikh Abdou Khadir. Waaye dafay mel ne su fekkee ne jumaay Tuubaa sëñ Fallou ko njëkk a jiite, mu ñëw ñu dippee ko sëñ Fallu, sëñ Abdou Khadir jiite ko te jur ko, war naa xam, gën a xam ne te xam na ko, ab toolam moom itam mooy toolam bi nga xam ne mooy toolu waajuram woon. Te loolu moom yëg na ko bu baax, xam na ko bu baax. Xanaa liñ koy ñaanal mooy Yàlla dolli ko tawféex ak i ndimbal ba mu bañ cee am benn dog, ndax tool bi gën a jafe ci àdduna la song. Tool bi gën a jafe ci àdduna la song mooy jiite nit ñi ci diine. Ndax nit ñi dañoo bari fakkatal, dañoo bari diingat, dañoo bari wax, te xam nga mën na faa bañ a nekk lool. Waaye ak teeyam akuk dalam akuk ràññeem, mbokk yépp seere nañ ko, diine ji yépp seere nañ ko, fu mu taxaw mat fa imam. Kon doomi imam la joo xam ne imaam a ko juróon, di ku ñu tuddee woon imam yi, barkeb ñooñu ñëpp Yàlla na këpp ci kawam, mu àggale seen liggéey booba ca gën jaa rafete anam. Mënee su cee wax lu weesu lii. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, macha Allah, ci kàddu yi ak seere yu am solo yi sëñ Fallou. Ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fa loolu tamay ko ak wér. Kon mi ngi noonu kër sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Abdou Khadir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.